Xaali Mbeng guy gi ñu ngi la koy jaal bu baax. Gis nga nit ñaa ngi génn ndànk par ndànk. Guy gi ñu ngi la koy jaal bu baax. Diop, Diop kaay, Diop kaay, Diop kaay. Dem ba léegi ñu ngi lay ziar bu baax ginnaaw massa coono, di la baalu ak di la jaal papa. Loo ñu mën a wax ci moom?
Père Gaston dañ koy ñaan rek Yàlla xare ko àjjana, Jéggal ko ay bàkkaaram, di ko jaal famille bi, rawatina Xaali Meng ak Mouhamed.
Allahumma amin.
Ñoom ay tout tànkam lañ, ñoom ñu nekk suñu wëlëre. Soo xoolee démb ba léegi ñu ngi si kër ga ànd ak almaami sama benn cousin. Wax dëgg Yàlla ñu fowandoo Maris, ñu xamante naqar nag moo dal njaboot gi, dal Sénégal laa mën a wax sax. Kon daal di ñaanal rek mboolem ko tëdd fii si armée yi, Yàlla leen Yàlla xare àjjana seen yax. Vraiment di leen di ànd ak ñoom tiis daal métti na lool, métti na trop loolu daal, parce que père moom li ñu ko xamee mooy liggéey, yar njabootam ci lu baax. Man moom laa xamee Xaali, moom laa xamee Mouhamed Meng. Vraiment ay nit ñu jàmbaare, nit ñu bëgg seen papa. Vraiment paa bi ñëpp xam nañu tëddoon na, mais Mouhamed surtout taxawaayam chaque ngoon dafay wax ne ma Diop damay dem xooli paa bi chaque ngoon, heure bu wàccal liggéey day dem seet paa bi. Loolu lu ma mën a seede la. Vraiment Xaali aussi bon taxawaay bi ñu am seen papa lu ma rafetlu la. Vraiment 2 semaines yi ñu nekk ma ak ñoom chaque ngoon, Mouhamed li ma gën a marqué ci moom daa am booy maa ngi dem seeti paa bi, baa mi ngi si jàmm, waa mi ngi si jàmm baax, mi ngi tane. Loolu vraiment attachement la boo xam ni amoon na ko papaam. Di ko ñaanal rek wërsëg gi papaam amoon ak barke bi mu fi bàyyi ak taxaw gi mu leen taxaw, ñoom Yàlla nañ ko taxaw seen i waajur, ñu taxaw ko seen rakk ak seen i mag ñoom ñëpp. Vraiment métti na trop, métti na, parce que soo gisee démb njaboot gi niñ dundee événement bi nga xam ne métti na quoi. Vraiment métti na trop. Di ko jaal almaami yi ak mère Assou Ndiaye, ñoom ñëpp vraiment mënuñoo guddal kàddu yi quoi. Jërëjëf.
Ñu ngi la koy jaal bu baax a baax. Jërëjëf, ñu ngi ko koy jaal bu baax moom itam, moom Diop Taïf yoon yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy waajuram bile di suñu baay Salif Mbengue, moom mi fi bàyyeekoo. Gis nga nit ñaa ngi noonu di bàyyeekoo ci biir, nit ñaa ngi noonu di génn ginnaaw. Gis nga nit ñaa ngi noonu ginnaaw ba ñu ko jébbalee borom bile, ñaan yi nga xam ne daal dinañ koy yëkkati. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu bëggoon rek ginnaaw jaal beeg masaw bi nga yëkkati ay kàddu yu seede jëmale ko ci suñu baay bi nga xam ne moo dem tey di Papa Gaston.
Waa di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ku dugg ci biir bàmmeel armeel yi di nga xam ni kenn desu fi, te mbooloo mi rob bay dellu si, laata ñuy dellu seen kër ki ci topp suñ borom tànn na ko. Kon ñu wax ni Gaston dañ ko jàpp otage tey, tey lay njëkk a fanaanam guddeem gu njëkk ci biir bàmmeel. Yàlla na dajeek malaakam yërmande. Lii li tax Yàlla def ko dafa am lum jàngale, du jaas ci ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Gis nga ñoom ñëpp kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, nit ñaa ngi noonu di génn, gis nga leen ñu ngi, nit ñaa ngi noonu. Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm? Voilà, mi ngi noonu, gis nga gaa ñaa ngi noonu di saafante, ku nekk di yëkkati ay kàddu. Voilà, Alboury ñu ngi lay nuyu di la masaw di la jaal. Alboury ñu ngi lay masaw bu baax. Père Gaston moo ñu mën a wax ci moom.
Waaw, di wax toujours rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax ne Yàlla moo ne kullu man alayha fan, lépp loo gis rek day jeex. Waaw, nii daal la mujj a demee. Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu moom, sàkkuñu indi ñu fi, te képp ku fi jógee moo la, képp ku fi ñëw moo la fi indi, képp ku fi jógee tamit moo la fi jëlee. Moo fi jëlee suñu papa Gaston, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana, fi mu jëm gënal ko fuuf fuuf fi mu jugee. Waaw, tey nag boo xoolee Sénégal yëpp fi daje, ëhlu làmb yëpp fi daje. Li tax daje bi nag moom moo ko fi liggéey, moom moo ko fi liggéey. Comme que nag Yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal, Yàlla dogal na mu jugee fi, ñëpp taxaw nañ, taxaw nañ, taxawu ko. Kon nag lii rek xel war naa dal.
Yàlla mi nga xam ne moo ci des nag, Yàlla suñu borom, Yàlla na fa fekk yërmande suñu borom, Yàlla xare ko aljana. Waaw, ñi fi bàyyi tamit, Yàlla defal leen jàmm. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf kilifa gi, jërëjëf. Kaddu yaa ngi noonu, jërëjëf. Waaw, waaw, Balla Gaye moom itam ginnaaw julli bi mu ngi noonu di génn fii li voilà, mi ngi noonu moom Balla Gaye. Mais la ñu jéem ko approché.
Maa ngi jégal de.
Voilà, Aziz ànd ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Jërëjëf waay. Waaw, nañ ne waay ki
xool leneen ki dugg na si otom.
Ñu yeggali ba léegi. Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi. Ah, papa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Gis nga nit ñaa ngi génn di dem. Nit ñaa ngi noonu, ñëpp génn nañu fi nga xam ne moom mooy ci fa ñu nekkoon di ci biir. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Papa Gaston. Hélas, ñu ngi la koy jaal bu baax. Voilà, ñu ngi noonu. Nit ñaa ngi noonu ginnaaw ba ñu ko jébbalee suñu borom ba léegi ñu ngi noonu di génn. Voilà, gis nga. Voilà. Voilà, nit ñaa ngi noonu. Nit ñaa ngi noonu di.